Confiance de seetu la mënul demaat nam. Te damay wax Ousmane Sonko it bu mu wóolooti nag à 100 %, déedéet, parce que lu ko laal gaañ laal ñu. Kon lu muy dugg ak ku muy wóolu, même bu mbir mi dee continuer, parce que ñoom ñaar bu dee intérêt Sénégal rek war naa tax kenn ku nekk bàyyi li ngay def. Mais nag damaa jàpp ne ba fi mu ne nii daa mel ni Ousmane Sonko sax moo gën a bëgg Sénégal. Daa mel ni nag laa wax, bu leen ma yóbbu kër yaama. Li tax ma koy wax mooy ñaari soxna dañ doon xëccoo doom. Kii daa wasin ba noppi, gisul doomam, ñu ne ko doom ji dee na. Loolu def ko soog mu takk ci doomi jàmbur. Ñu dem ci buur bi, buur bi woo benn àttekat, daal ne da leen di séddale doom ji. Ñu xàcc ne pour waa ji jël jaas ci pour dagg rek, yaay ji yuuxu. Ki jur doom ji daal ne bàyyee ko ko, ku koy Ousmane, bàyyee ko ko. Àttekat bi lu mu xool daal ne kon kii ne buñ ko naree rey nañ ko far bàyyee kee moo jur doom ji. Moo tax Ousmane, sénégalais yi di ko gën a bëgg ak situation bi. Si il est attaqué, il tient loolu du pavé. Si il attaque, il tient toujours loolu du pavé. Macha Allah, suñ jàmbaar.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu.